Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers du jour. Nuyu nañ leen bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun ci faram-fàcce yi ngeen di faram-fàcce rek ci ay mbir yu nga xamante ni fii ci biir réew mi lay xewee. Waaye daal li ñu naan nopp dalooti ne moom, xam naa ni Sénégal lañ daan dégg ci yeneen réew yi di ko fa gis, léegi moom ñëw na bay installé wu fii ba am fi kër. Ndaxte bu njëkkaan danga daan dikkat ñu ne tubaab yi ñooy def ay film di sëy seen biir, mais léegi nag mbokk yi, loolu moom dem na ba àgg ci suñu réew, ndaxte am na ñu nga xamante ni récemment jàpp nañ leen lu ëpp 152 ci ay vidéo yoo xamante ni, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, dañuy itam nag joxe xibaaret, maanaam vidéo pornographique la, te xewul Burundi, xewul maanaam xewul foofee ne di Italie, xewul Espagne, waaye Sénégal njaay bii la xewee. Te itam nag ñi ko def itam nag mën nañu wax ne que nag ñooñee ñëpp boo leen waxee na nga def ñu ne la maa ngi fi, ñoom la dal. Imaginez-vous am ab kuréel gu nga xamante ni ñoom lenn rek mooy seen liggéey, toog di dugg ci ay site di wut ay client ngir mën a alimenter site boo xamante ni kat góor ak jigéen yuy sëy seen biir la. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni dem na ba fës, gannaaw ba nga xamante ni dem na ba alkaati yi ci war a jot jot ci nag, ci lañ ci ibbee ab l'enquête. Moo tax dama leen doon defal itam rek introduction pour ngeen xam dëgg-dëgg lan moo daal di xew. Waaye ak lu mënti am daal, ñoom waa brigade de recherche bu Kër Massar, gannaaw ay xibaar yu ñu infiltré ba jot ko ci ñooñu, def nañu itam daal seen mënin ba teg loxo ab réseau. Jamono bii nag may wax ak yéen, 6 nit teg nañ leen ci loxo. Waaw, mu nekk nag 6 nit yoo xamante ni defere nañ leen sax ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Waaye képp kenn ci ñoom am nga ci rôle bu essentiel boo xamante ni kat yaa ngi ko doon jouer ci itam nag gang bi nga xamante ni jouer ay film pornographique dong moom moo nekkoon seen liggéey. Ndax ko ko jiite mi ngi wuyoo ci turu M Seck, moom nag di ab commerçant. Waaye moom gannaaw bi mu lëkkaloowee ak administrateur site yooye itam daal, moom mooy ko nga xamante ni daal moom moo nekkoon tête bi, maanaam moom moo doon démarcher ay client. Waaye tamit am ci ku nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu I Diop, toll ci 30 at. Moom nag vidéo yu ñu tourné, maanaam góor ak jigéen yuy sekk ñu filmer leen ngir vidéo yooyu noonu, kooku mooy filmer, waaye tamit mooy monter, waaye tamit mooy photo. Waaye à part nekkam googu photographe mbaa monteur, moom ab basketteur la. Am ki tamit keneen koo xamante ni mi ngi wuyoo ki turu MK, toll ci 36 ans, maanaam 36 at. Moom tamit ab commerçante la bu nga xamante ni mi ngi dëkk ca diwaanu Caaro yi. Wax naa ñetti nit. Am ci itam nag keneen koo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Onuk bu Lopc, toll ci 29 ans, dëkk ci diwaanu Yoff. Waaye tamit ak congolaise bii nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Aïssatou Sissoko, moom itam toll ci 6, maanaam 26 at, muy juróomi nit yooyu ak keneen koo xamante ni nag ba tey jii nii révélé guñu turam. Kon donc mbokk yi, ñoom ñii ñoom ñoo composé woon équipe bii nga xamante ni daal ci tourner ay vidéo pornographique la ñu nekkee woon biir Ndakaaru Njaay. Gannaaw nag bi ñu maanaam gisee ñoom seen ay démarches, nee nañ daal ki nga xamante ni moom moo di Modou Seck.
Moom moo dem ba xamante ak ki nga xamante ni daal moom moo di administrateur yi, ku ci mel ni MK, di ab maanaam commerçante, waaye tamit di ab jigéen boo xamante ni day jaay boppam. Kooku itam sax daal nag wax nañ ni ko vidéo yu bëree bëri nee nañu feeñ na ci. Gannaaw bi ñu demee nag ba xamante ak ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy administrateur yu ñaari site yi nga xamante ni sax bëgguma ko tudd ngir def promotion site yooyu, mais am na ñaari site pornographique yoo xamante ni ñoom dem nañu ba xamante ak seen ay borom. Ña moom site yooyu nag ñoo yëkkati xaalis jox ko ki nga xamante ni moom moo di M Seck mi, pour moom itam mu démarcher ay client, pour itam tourner ay vidéo. Waaye ñooñ tamit dañ leen di fay. Maanaam da ngay ñëw Sekk ak góor bu la lewul wala nga Sekk ak jigéen, ñu fay la. Vidéo yi nag ñoom site bi ñoom ñoo ko moom. Kon loolu moo nekkoon liggéey bi. Mais li leen feeñal itam nag moo di daf ci am benn xale bu jigéen boo xamante ni moom ci réseaux sociaux yi, maanaam Instagram la ñu wax ci xibaar yi, moom moo doon woowee ba om Chacha. Moom moo doon démarcher ay nit pour ñu ñëw bokk ci film boobu, maanaam ay débutant ak ay débutante yoo xamante ni kat daf lay démarcher ne la: "Xanaa bëggoo am xaalis? Ñun kat dañoo am benn site boo xamante ni dañ lay filmer, nga lëkkaloo, soo paree ñu fay la." Gannaaw boobu ci nag lañu commencé am ay éléments yoo xamante ni kat ñu ngi dugg si ci seen liggéey boobee ne. Gannaaw nag ba nga xamante ni nag information bi mu ngi doon jàll di tasaare fépp nag, ci nag la waa gendarmerie daal di infiltrer ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di gaa yooyu. Ci lañ jàppee benn waay, fekk ci moom 152 vidéo pornographique, maanaam 152 ci ay vidéo yoo xamante ni daal vidéo yu jaarul yoon la. Waaye tamit la plupart ci acteurs yi ak actrices yëpp itam nag ay Sénégalais lañu ak ay Sénégalaises, am ki tamit ay Congolaise ak ay Nigérian. Maanaam donte sax Sénégalais yi ci ëpp nag amoon na ñu nga xamante ni maanaam dëkkuñu Sénégal, ay Congolais lañu wala ay Nigérian wala ñu nga xamante ni daal ci dëkk yu wër Sénégal lañu nekk. Bi nga xamante ni nag def nañ perquisition ci kër moom cerveau bi itam nag, ci lañ daal di jàpp la nga xamante ni nag moom moo di matériel yi ñu yoroon, waaye tamit ay kagul, maanaam loolu nga xamante ni yenn saay dina ci am nag ay acteurs yoo xamante ni duñu bëgg seen kanam feeñ, moo tax ñoom dañ ko doon takk pour ñu bañ leen a xàmmee, mais dañuy def lañu war a def. Waaye tamit ay jumtukaay yoo xamante ni yenn saay pour ñuy sëy, pour bañ a am jàngoro wala itam nag ay ëmb sosu ci itam nag, genre jumtukaay yooyu tamit fekk nañ ko fa. Gannaaw ba nga xamante ni nag jàpp nañ leen main dans le sac, surtout nag ka nga xamante ni moom moo di M Seck, moom daal nay avoué ni que nag moom jot na lu ëpp 10 millions ci activité boobu nga xamante ni da ko doon def, ndax moom mooy cerveau bi, maanaam moom mooy chef de chantier bi, moom mooy démarcher ay marché am, ñu financé ko. Ca lañ ko jox itam nag ci lay tibb fay acteur ak actrices yi nga xamante ni ñoo bokkoon ci liggéey boobu. Mais nag li may wax rek mu di gàcce ngaalaama suñu takk der yi, ndax bépp defkatu ñaawteef boo xamante ni yaa ngi ci biir réew mi, dinañu fexe ba jàpp la, teg la loxo, jébbal la yoon. Mais moom M Seck moom amul sax ma dem ak a ñëw, moom nee na daal moom jot na 10 millions gàtt-gàtt ci administrateur ñaari site yu siiw yooyu nga xamante ni bari na ci ay vidéo yoo xamante ni jeexintal bi moo di foofu lañ ko doon dugal. Kon daal ak lu mënti am, ñoom juróom benn nit yooyu yépp teg nañ leen loxo, daal leen di mettre nag à la disposition des juges. Nga xam ne nag après ñooñu ñoom ñooy wax ci seen mbirum àtte, ndaxte bokk na daal ca la nga xamante ni tey jii Ñoo ngi ko tekki seen doot daal moo di mbirum association de malfaiteurs. Loolu bokku na itam nag ci la nga xamante ni nag moom moo di benn charge: proxénétisme, collecte et diffusion d'images à caractère personnel, menace, chantage, mise en danger de la vie d'autrui ak itam nag défaut de carnet sanitaire. Ndax ci seen biir, wax naa leen sànq, am na ki nag ay jigéen yoo xamante ni ay jigéen yuy jaay seen bopp la. Kon nag mbokk yi, loolu moo daal di xew ba teg nañ leen loxo. Mu nekk daal nag ab fait boo xamante ni moom dama ni man, est-ce que lii réellement Sénégal la xewee? Ndax loo xamante ni ci yeneen dëkk yi nga ko daan gis, ci yeneen dëkk yi nga ko daan dégg, dem ba tey nag ñuy gis ni kat lii mi ngi xew ci biir réew mi. Kon daal li ñuy naan waaru jot na, waaru jot na. Mbokk yi, fii la xibaar yi toll. Fu ñu mujjee ak yoon itam nag mbokk yi, loolu lépp daan ci ñëwaat ak yéen incha Allah ci yaatal ci suñu xibaar yi di ñëw.